Acca, asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñi nga xamante ne bii yéen a suivi seen site bi di Kewel Info. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, comme ni mu leen ko waxee woon, duñ bàyyi benn ndaanaan, duñ bàyyi benn champion, duñ bàyyi ku bokk ci làmb. Kewel Info noonu la koy defee, ndax dañ ne ku bokk ci gerte gi naan ci meew bi. Moo waral tey ñu ñëw fii nga xamante ne mooy Géejawaay, ci benn salle musculation, fekk fi benn xale boo xamante ne bii doomu dëkk bi la, doomu gox bi la. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom, ndax gars yi gëj nañ ko gis, gëj ko dégg. Te xale la boo xamante ni mi ngi wane ay preuve, nekk ci làmb ji, wane boppam. Moom lañ ñëw xool naka la toll ci liggéey bi ak fu mu toll ci wàccaay combat am. Ci Kewel Info lay xewee. Kon Bamba, da nga may topp ma xool ki nga xam te mooy Gackou 2. Ñu xool Gackou 2 naka la toogee ci salle bi. Ñu ngi ko fekk muy liggéey nag, mais lépp ci Kewel Info lay xewee. Comme ni ma la ko waxee rek, du ma waaye benn ruq mbër.
Waaw, mais kii ngeen la.
Mbër, ziar naa la.
Doom ndey. Loo nekk?
Ba am nga jàmm?
Ndam naa la, bett nga ma de.
Maa ngi la fekk ngay liggéey de.
Waaw, ñëwee si di maintien rek.
Mais kaa ñu nuyoo.
Non, non, non.
Non, kaa ñu nuyoo ak tànk ak tànk. Daa am lu xew ci dëkk bi.
Ah ok.
Te daa war a leer, xam nga lépp daa war a leer quoi, ndax ñi la ko gars yi bëggee wala ñu def nii.
Waaw, nii nii.
Ah, mais ci loo nekk?
Waaye cool.
Am nga jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Yow gars yi ngi récupéré di pause, yow nga nekk ni di liggéey.
Ah non, sañu ñoo pause, sañu ñoo récupéré. Xam nga dañoo lekk avance. Te avance ku ñu lekk daa rëy làmmiñ.
Daa rëy làmmiñ. Moo tax tey fu ñu toog, moo tax instant ngay liggéey.
Non, dañuy liggéey, dañuy liggéey tout le temps. Xam nga amaguñ date, xamaguñ kañ dañuy bëre, mais dañ siy nekk rek. Xam nga dañ siy nekk rek ba keroog ñuy kii quoi. Waaw.
Kon ma bàyyi la nga liggéey en attendant nga pare ñu peloo ma ak yow.
Waaw, ok.
Acca, jërë ngeen jëf. Kon comme ni ma leen ko waxee woon rek, du ma bàyyi kenn, du ma bàyyi benn champion, du ma bàyyi benn ndaanaan. Moo tax tey ma def déplacement ñëw fi nga xam te mooy Géejawaay, ci benn salle musculation boo xamante ne bii fii la xale bi entraîné, muy Gackou 2. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Maa lay nuyu, di nuyu waa Kewel, xam nga Kewel TV, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu monde entier, xam nga, di nuyu waa Gambie, di nuyu Séné, di nuyu àddina daal. Xam nga, di wax ni feebar bi ñëw si dëkk bi, si àddina bi laa wax. Waaw, feebar bi ñëw si àddina bi métti na trop, mais dañ koy sant Yàlla, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi, ndax coronavirus ñëpp xam nañ ne affaire bi doy waar la, ni muy wàllaatee dafa bëri, te Sénégal ñu ñaan Yàlla jële ko fi daal, Yàlla bañ ko fee lawal, xam nga, ak àddina bi yëpp daal.
Mais Gackou 2 ci biir làmb, Gackou 2 la moo ko dugal ci biir làmb?
Waaw, Gackou 2 li ko dugal ci làmb mooy dëkk si koñ boo xam ne Père Balla fi la dëkk, Père Alioune Seye ndem si Yàlla fi la dëkkoon, xam nga, ñu juddoo si koñ bi, yaroo fi, màggee fi, xam nga, loolu moo ñu dugal si influence boobu moo ñu dugal si làmb. Ñoom bu ñuy Père Alioune Seye bi mu mujjee tëgg seen mbapat yooyu noonu, bi ñu nekkee xale nañ daan roñ ay 16, xam nga, di yóbbu si 16, di yóbbu si mbapat bi, bu ngoonee ñu dugal ñu, xam nga, ñuy seetaan. Loolu moo tax ñu dem ba bëgg làmb, loolu moo ñu dugal si làmb.
Mais Gackou 2 kañ la dugg ci biir làmb? Kañ la dugg ci làmb?
Ah, 2000, 2011, 2011 laay laa bëree, laay soog a bëree arène quoi.
2011 nga dugg ci arène bi. 2011 ba 2020 nga bëri ñaata combat?
Ma bëree 14 combats, 14 combats laa bëree, waaw.
Kan ak kan nga bëri ci làmb?
Ah, 14 combats, am naa 12 victoires, am 2 défaites. 14 combats yi ay Modou Gaynde Golf, ay Mbënd mi, ay Boy Yëmbal, ay Ndongolo, ay Bastafa, ay Zator, ay Tonnerre 2 ak Petit Niang Thiely. Waaw, ñooñu la yaakaar naa ne waaw.
Kan ak kan moo la daan ci làmb?
Kii moo ma daan, amul frein, moo ma njëkk a daan sama premier combat. Après Thiatou Yoff moo ma daan.
Amul frein ak Thiatou Yoff.
Waaw.
Nga daan ay ndaanaan, mais tamit ay ndaanaan ñoo la daan.
Waaw, ay ndaanaan ñoo ma daan, man tamit ma daan ay ndaanaan, làmb noonu la.
Mais boo jàngatee sa carrière, bilan 2011 ba léegi ba 2020, loo ci jàngat?
Li mu si jàngat mooy ñoo ngi bëre, mais suñu bëre ñun heure bi waroon nañoo fekk ñuy fay ko ay millions fi topp fi ñoom Boy Niang nekk ak ñoom Ama Baldé ak ñoom Sa Thiès, heure bi foofu la ñu waroon fekk. Mais tamit Yàlla ku nekk lim la séddee, xëy na Yàlla loolu la ñuy séddee, dañ koy nangu. Ñoo ngi si dañuy ñafe rek ba keroog lu ñu am rek ñu jël, ah waaw.
Mais problème mu Gackou 2 ci biir làmb lan la? Parce que soo xoolee 2011 ñi nga départ ndol ñu bëri bàyyi nañ la fi, te boo xoolee Gackou 2 bokk na ci xale yi nga xam te ni ñoo njëkk ci école de Balla Gaye. Depuis booba léegi mi ngi rampé, mi ngi am combat, mi ngi daan, mi ngi daanu des fois. Mais lan mooy problème bi ba booba léegi fi sa morom egg ci làmb eggoo fa?
Waaw, moom laa lay wax rek, mooy li ma la wax léegi, heure bi waroon na ma fekk, xam nga, si ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, ñoom Sa Thiès, xam nga. Mais noonu la ko Yàlla tuddee. Heure bi waroon na fekk ñuy fay ko ay millions nekk si kaw, ndax ëpp ñu ñu dara, dàqu ñoo bëre, ëpp ñu ñu fit, ëpp ñu dara, mais jagleel la, Yàlla moo leen jagleel loolu. Yàlla moo def suñu yoon yeex. Xam nga, am na ñoo xam ne àdduna noonu la demee, am na ñoo xam ne seen yoon day gaaw, ñii seen yoon day yeex. Yàlla moo ñu tëralee noonu suñu yoon, dañ koy sante Yàlla. Te tamit am na ñoo xam ne ñoom ñooy jiitu su làmb, ñun tamit te ñoo leen raw si làmb, li ñu fayee ko fayewuñ ko, li ñu bëre bëre wuñ ko, ndam yi ñu am amuñu ko, ñoo leen raw ci làmb fuuf, te ñoom ñoo ñu jiitu su làmb fuuf. Chaque jour rek am na ñoo xam ne ñoo la raw, mais am na ñoo xam ne tamit yaa leen raw.
Mais Gackou 2 saa bu amee combat boo xam ne moom la ñëpp di coow, mu génn si am ci ndam, gars yi ne kat Gackou 2 comme jóge na ci combat bi dina jëlaat, dina amaat adversaire boo xam te ne bii dina ko lancer si kaw.
Mag, waaw, dina dox jéego bu
Mais waaw, lan mooy problème ba su amee combat rek am victoire, bu ñëwaatee day jël beneen adversaire boo xam te ne bii mooy loolu? Qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, xam nga loolu li ko waral mooy ñaar la. Premièrement bi si adversaire yi, deuxièmement promoteur. Xam nga promoteur yi moom mooy yor xaalisam, moom mooy tëgg làmbam. Par exemple ñu dañ lay doxal combat yoo xam ne yow waroo ko bëre, mais am na combat yoo xam ne tamit si mbër yi lay yàqoo. Man booy sëy mii ba ma bëree Petit Niang ba léegi ñu ngi may dox ay combat ñoo xam ne buñ ma bañul waruma leen bañ, mais dañ lay ragal. Nekkul man du ma raay wax ji ragal. Suñu génération bi dafa bëri ñoo xam ne ay tapet lañ.
Am na sa biir génération.
Am gars yi su génération, suñu génération bi dafa bëri ay tapet, ay ragal.
Mais su ma bëggee xam Gackou 2 ban génération la bokk ci biir làmb yi, fan la ma koy limalee ma xam kan ak kan la?
Non, man génération comme génération ay ñoom Kéwal, ay ñoom Wulida, xam nga, ay ñoom kii, ay ñoom mbëru caare bi.
Coly Faye.
Ay ñoom Coly Faye ñooñu, mais ñooñu ñëpp bëreegu ma see kenn, te ñu ku si nekk sama combat ak yow dox nañ ko wala ñu coow ko, mais si yow lay yàqoo, mais du yàqoo si man, waaw.
Léegi maanaam boo xoolee saa boo amee combat, comme ni ma ko waxee, jóge nga ci combat boo xam te ne bii kat gars yi nee nañ Gackou 2 bi mu jëlee Petit Niang day xaru tax mu jël ko.
Non, ñun amul léegi. Waaw, xam nga lan moo tax loolu? Dañuy gis nit muy bëre rek, mais am na ñoo xam ne xamuñu ko, mais am na ñoo xam ne xam nañ ma bu baax, xam nañ ni man amul kenn ku ma war a moytu si làmb ji. Amul kenn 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 ku ma war a moytu si làmb ji. Si làmb ji mën nga maa sut, mën nga maa ëpp, mais bu arbitre sifflé si géew bi mën a yow kese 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 kese, yow di nga xam ne yow am nga combat, waaw.
Mais Gackou 2 est-ce que amul handicap ci biir làmb?
Waaw, ban handicap la?
Maanaam comme problème mu masse beeg taille bi quoi.
Waaw, moom laa la wax, man loolu sama problème, loolu sama handicap, ndax maa ngi bëre n'importe qui. Moom laa la wax, ma ne ko man la.
Bi ngay bëreeg Thiatou Yoff, dafa mel ni problème mu taille feeñ na fa quoi.
Non, Thiatou Yoff problème du problème mu taille. Xam nga wax naa ko budul benn du ñaar. Xam nga Thiatou Yoff moom war na ma mën a daan, champion la, mais combat sama combat Thiatou Yoff dafa am lu bëri la si laxasu woon, xam nga.
Waaw, ndax coow la foofu, il faut après ngeen ma fa leeral parce que coow li bëri woon na trop.
Non, du coow, xam nga.
Combat bi dafa taxaw, nga jël avance, ñu jékki-jékki dégg ne Gackou 2 dem na Espagne, gars yi naan daw na, du bëreeti, bañ dem ba ñu tudd sax ay waxu police ak ay yooyu noonu. Xam nga mu jege ñu jékki-jékki, loo ma ci mën a leeral daal?
Non, combat boobu loolu yooyu yëpp amu si, ay police ak ay daw ak daw Espagne yooyu yëpp amu si. Man bi may dem Espagne boobu sama deuxième voyage la, man nekkuma pour daw. Bu fekkoon ne damay daw kon du ma dem Espagne dafa toog.
Mais bi ngay jël Thiatou Yoff yaa ngi woon ci.
Bi ma jël Thiatou Yoff, dama jël Thiatou Yoff Bi ma jëlee Thiatou Yoff, France laa njëkk a dem.
contrat.
Bi ma demee France entraîné, préparé combat ba combat bi jege si, ma ñëw di contact ba mu des ay 5 jours, 3 jours, sama fii moo déboîté.
Sa loxo bi.
Sama loxo moo déboîté woon, ma gaañu gaañu métti, mun ma bëre. Promoteur bi Fallou Ndiaye moo ko tëggoon. Après mu reporté, ñu nekk di faju, di continuer di faju ba si yàgg. Après si laa delluwaatee Espagne, ñu naan Gackou 2 day toogaat ak yooyu, xam nga. Mais man xam naa ne du ma toog ndax loolu yóbbu ma fa. Bi ma ñëwaatee, bi ma fajoo tuuti, ñëwaat fii continuer, ñu jàpp date bi, ma ñëw bëre ko pour débarrasser wu. Xam nga, mënoo lekk avance jàmbur ba pare ay 2 ans ko combat pour presque def na 2 ans.
Mais loolu métti woon na si yow de.
Trop métti si man trop, ay blessure, ay feebar, xam nga. Mais sant Yàlla, noonu la waroon demee. Après bu ñu si jógee, defarwaat nañ, jëlaat combat ñu nag Petit Niang, Yàlla may ci ndam.
Waaw, nga ñibbi si defarwaat, jëlaat combat sa diggante ak Petit Niang. Ñu gis bëre bi nga bëre Petit Niang arène nationale, ñu gis xale bi nga xam te mooy Petit Niang, boo xoolee si wàllum taay, macha Allah, mais ñu gis avec la manière ni nga bëree ak moom, loolu ñu siy wax.
Non, moom laa la wax rek, Gackou 2 mën nga koo ëpp wala nga sut ko, mais bu ngeen jàppantee si biir géew bi, di nga xam ne tey ki nga jàppanteel am na dara. Waaw, ndaanaan la. Foofu la wax ji nekk quoi. Affaire bi si biir géew bi la, mën nga maa ëpp, mën nga maa sut, mais buñ jàppantee si biir géew bi, di nga xam ne ki ngay bëree ndaanaan la. Affaire yi du ay rëy, ñun dañuy liggéey noxos. Bu ñu liggéeyee li ñuy liggéey, bu ñu jàppantee yow, di nga xam ne kii góor laa jàppanteel, waaw.
Nga daan Petit Niang, gars yi jàpp ni kat dina amaat adversaire boo xam te ne bi bu nekk ci kaw a kaw a kaw. Nga tourné jël koo xam te ne dafa jóge ci défaite. Te défaite bi mu jël, sa écurie la ko jëlee. Muy Boy Seye.
Waaw, muy Boy Seye. Boy Seye moom, xam nga, comme li ma la wax sànq rek, bu mu jógee si Petit Niang, daaw laa bëre Petit Niang 3 février. Février passé na, am na at, ëpp na at. Boobu ba léegi ñi may dox samay naataango ñoo xam ne ñi ngi may seetaan, waru ma leen, ñoom maa leen war a bañ, mais ñoom waruñu ma bañ.
Comme kan ak lañ doon dox mu bañ?
Non, wax naa ko, waxaat ko. Xam nga booy toppee di wax sax, day mel ne ñoom ñoo la ëpp dayoo si làmb, wala ñoom ñoo la raw, te fekk kenn rawu ma si. Ragal kese moo leen jàpp. Xam nga, affaire yi warul demee noonu. Ñun ay xale leen, dañoo war a bëre suñu biir. Ñoom ñi may seetaan ñëpp xam nañ li may wax. Xam nga li ma la wax, ñoom ñi may seetaan ñëpp xam nañ li may wax. Dañoo war a bëre suñu biir, ay moroom lañ, dañu war a bëre suñu biir. Bi ma demee moo amatuma adversaire, te làmb ji ku ne xam ne ren mooy loolu moo tax ma jël Boy Seye. Xam nga, Boy Seye moom ndaanaan la te champion la te am na fit.
Mais xam nga lu jaaxal gars yi?
Waaw.
Maanaam sa poulain muy Youssou Ndour.
Waaw.
Moo daan Boy Seye. Yow mi nekk liet naaw Youssou Ndour, nga ñëw jël ki nga xam te mooy Boy Seye. Loolu moo jaaxal gars yi quoi.
Non, loolu dara, làmb la rek. Làmb bu ñu tollee si bëree rek nañ bëree. Xam nga, Boy Seye ñeme moo tax mu jël ma, te si defet la jógee. Bu ko neexoon di xool lu gën a yomb. Man tamit ñàkk a mën a bëre, ñàkk adversaire moo tax ma jël ko. Mais champion la, te Boy Seye ëpp ma ko ay combat, ëpp ma ko ay victoire, ëpp ma ko ay victoire de. Champion la, prouvé na li mu war a def, def na ko. Youssou bu daanee Boy Seye, war naa mën a bëre Boy Seye, ndax Youssou daan naa Tonnerre 2, mu bëre Tonnerre 2. Ñun ñëpp ñoo tolloo niveau, ñoo bokk seen benn génération. Tey bu ma daanee kii, war na bëre, mën a bëre Youssou. Tey Youssou bu daanee kii, war naa mën a bëre moom. Ñun ñëpp benn lañ. Man aw ma problème adversaire, man aw ma problème mu di bëre diw. Ñoom ñooy am problème mu bëre ak man, mais aw ma problème mu bëre ak ñoom.
Ngay bëre boy bu doy waar, wex xat, ñeme tàkk-tàkk, ñeme jëm-jëm yi, muy Boy Seye. Macha Allah, looy wax ci combat bi ak noo koy waajee ak ki ngay bëre dafa doy waar, muy moom Boy Seye 2?
Si bukkat la nga naan Boy Seye.
Boy kat boy boobu dafa garaaw de. Boy boobu.
Boy Seye si bukkat la rek. Boy Seye xam na ma, xamante nañ.
Xamante ngeen, daa am foo leen jaar?
Non, jaaruñu fenn, xamante ne ndax bëri naa ak Fils de Balla, bëri naa ak Boy, bëri naa ak Youssou, kon yàgg nañoo dese. Xam nga, xamante nañ bu baax. Ñun dañuy tese, dañuy gisante, dañuy waxtaan. Xam nga, dañuy tese si lieu yu bëri, kon xamante nañ bu baax. Moom champion la, daana te ku am fit la nag. Waaw, mais xëbër xëbër du làmb de. Xëbër xëbër googu si ci biti la yam. Buñ dajee si géew bi du xëbër xëbëri de. Waaw, ndem lay def.
Dama la dégg ci biir wax nga ne moom simbukat la.
Simbukat la, gaynde gu jigéen la sax.
Gaynde gu jigéen? Non, gaynde gu jigéen du solo, du solo yenn solo yi.
Gaynde gu jigéen la de.
Moom li muy ñëwee ci làmb ji gaynde civil la de.
Gaynde gu jigéen la Boy Seye. Waaw.
Gaynde gu jigéen.
Moom lay solu. Bu dee simb la. Man maay solu Grand Lion. Waaw, man maay ñànka.
Yaay ñànka yow.
Waaw, moom mooy gaynde gu jigéen ñànka bi.
Léegi noo koy waajee?
Waaye ni nga koy waajee comme nii rek, relax, xam nga. Ak gis nga wàññi entraînement yi, comme que feebar bi dafa bëri ba pare, géej gi gars yi dañ koy sécuriser, xam nga, ak di tere mbooloo bi.
Mbooloo yi di daje fu kii, xam nga, moo tax dañuy wàññi entraînement yi, di def de temps en temps rek, di laal ndànk. Xam naa ne après koor la ñuy bëri, ay côté mois de juin yi, bu ñu Yàlla defalee jàmm, Yàlla jëlee feebar bi si réew mi, si àddina bi yëpp, Yàlla arrêté ko, ku nekk dellu say activité, ndax li métti na trop daal. Waaw, xam naa ne ay mois de juin daal la ñu wax, Yàlla na ko Yàlla sottil, xam nga, ma daan ko jël bu yomb, dem xooli keneen.
Mu ngi lay seetaan, loo koy wax?
Mooy li ma ko wax mooy bu ñëwee na yaru rek, nga dal yaru, indi beneen xar kanam, dal rek, ma daan la jël bu yomb, nga dem ñibbi. Mais boo fa ñëwee def na nga daan def, di xëbër xëbër, di ëppal ak di jaay yeredu, ma yar la rek, toroxal la si stade bi, nga dem ñibbi Kër Massar.
Waaye booy boobu daal doy waar rek, dafa yéeme de.
Non, ah, dara yéemul si ñun. Ñun gën bëri nañ ñu ko dàq bëre, foofu lañ bëreel, ñoo xam ne ñoo ko ëpp doole, dàq koo bëre, dàq koo xeex, moom mënul dara, day xëbër xëbëri rek.
Jaxase na booy de.
Defet ak niil la fa jëlee di.
Waaw, mais yombul sa booy nag.
Ah non, defet ak niil kay mooy yomb na si ñoom. Moom bu daanoon kenn sax ñu mën a wax, mais daanu fa kenn, defet ak niil la fa jëlee. Moom du fa jëlee dara, moom école Balla Gaye moom.
Mais nee na comme dugg na école de Balla Gaye deux fois, am fa lu ko neex, troisième bi day neex far force, te si yow la koy jëlee.
Torox de la fay jëlee, torox. Waaw.
Da koy toroxal.
Man maa koy toroxal. Torox nga fay jëlee, bii mooy gën a pire. Waaw.
Kon nañ jàpp ne kon foofu du baax.
Du baax, torox la fay jëlee kay, torox kay jeexal na wax waaw.
Gackou 2 ci école de Balla Gaye, naka la fa nekkee moom ak ay moroomam?
Gis nga de, ñu ngi nii booy nekk fa ak suñuy raq, suñuy morom, suñuy mag, xam nga, ñu seq ak ñëpp jàmm, di kaf di ree. Bu entraînement jotee ñu ànd ak ñoom liggéey, xam nga. Après entraînement dañuy gisee, dañuy déggante WhatsApp, dañuy am nañ suñu groupe WhatsApp école Balla Gaye, ñu siy déggante, di waxtaan, di fo, di ree. Noonu la ñuy dundee, ñun ñëpp benn lañ quoi.
Des fois dañuy dégg école de Balla Gaye am na ay coow, nga dégg ay coow fii, VIP fii, wala gars yi fii ñu ngi coow. En tant que mbër, nga nekk mbër bu ndaw nekk ci biir écurie bi, noo koy dundee?
Non, coow yooyu moom, xam nga, ñun moom duñu si sori, ndax nekkul ñun la, nekkul ñun, mais écurie boo gis, groupe boo gis, association boo gis, par exemple dina am problème, ñu régler ko, après ñëpp nekkaat si jàmm. Loolu mënu ñax si écurie yëpp lay xam. Dañuy ñaan Yàlla mu bañ fee amati, ndax instant yi nii ñoom ñëpp ngi si jàmm, ñun ñëpp ngi si jàmm, ñoo ngi foo, ñoo ngi ree, ñoo ngi déggante, ñoo ngi entraîné, xam nga, ñu ngi liggéey di am ay ndam. Yàlla ko Yàlla continuer, loolu lañ bëgg daal.
Acca, boo amee message booy lancé le temps ñuy terminer, lu muy doon?
Waaw, message bi may lancé mooy sensibilisation bi. Coronavirus baaxul, day reye, ni muy wàllee dafa gaaw. État bi, disposition yi ñu jël nañ ci tegu. 8 heures ku nekk dugg sa kër, méttiwul, nañ fagaru. Message boobu laay lancé. Ba pare di gërëm sama gars yi, ah, di gërëm sama gars yi, ñoom Samba Laobé, Mbaye Fall, Cheikh, xam nga, Zal bi, sama doom ndey bi nga xam ne jógee ba Gambie ñoo seet suñu Zal borom Brikama, maa ngi koy sant bu baax, sama waa ji, xam nga, sant waa Brikama, fa lañ jógee fan yi, waa Bakaaw, ñoom Njaga, ñoom Paaliw, xam nga, waa village ba, di gërëm ñëpp, suñu maam yi ñu fekk ci woon foofu, xam nga, ñoom Pape Modou, kulim da ngay jum, Ibrahima marché Brikama, gars yi yëpp, di sant bu baax waa Gambie, amuñu seen fay, xam nga, ñoo ngi sant bu baax gars yi, di sant waa Cité Barak, sama waa koñ fi, waa Géej waay bi yëpp, di sant waa Pikine Est, di waa Pikine, xam nga, Wakhinane 3, sama waa koñ, ñoom Baye Mor, ñoom Ambou, ñoom Pape Sarr, xam nga, ku lim da ngay juum. Suñu waa kër, sama papa, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, xam nga, di wax ni maa ngi sant ñëpp daal, sama waa kër fii, sama ñoom tànn, sama raq yi, sama waa kër maam, sama mbokk yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, waa Ndande, waa Kébémer, waa Touba, ku lim da ngay juum, maa ngi sant ñëpp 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 ñëpp, jërëjëf.
Lay wax ci Kewel Info.
Kewel Info, yéen a xew si jamono, site internet bu wóor, moom laay seetaan, ne ko ñëpp seetaan, abonné, j'aime, jaajëf dam nay.
Tey nag ñu ngi woon fi nga xam te mooy Guédiawaye, seet si woon benn xale boo xam tamit ndaanaan la, di champion, muy Gackou 2. Di sant di gërëm képp koo xam te bi rek yaa ngi safoo, di tiitaroo, di ndamoo seen si bi di Kewel Info. Nee naa leen li ngeen bëgg ci làmb fii lay xewee, ñu ñoo leen koy jox. Bamba ci caméraman bi, Thier ci micro bi. Bëggee ñëpp, di leen jox rendez-vous ak beneen invité ak beneen ndaanaan ci Kewel Info lay xewee. Jërëjëf Bamba.